Publicité sur Daara J TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarat bu baax fii nga xam ne moo di Daara J TV, di fas yéene yeggale publicité bi nga xam ne amoon nañ ko fii nga xam ne moo di daara Serigne Mouhamadou Moustapha Dieng, ci conférence bi nga xam ne moo fay am di tombeek 25 mai ci weeru tubaab, di tombeek ci weeru of nag bu ñu amee 24 fan incha allah. Conférence bi nag mën nañ ne daanaka ñëw na. Conférence bi nag moom nañ leen ko waxee woon ci ginnaaw rek, danañ fa amal tarix tarmi alquran, danañ fa amal jàng jàlle ay discours ak waxtaan yu am solo. Conférence bi nag dina amaale li nga xam ne moo di tegum xeer. Tegum xeer bi nag buñ ko waxee mooy benn daara joo xam ne incha allah dañ ko bëgg a fas yéene liggéey. Képp ku mën a jàpp ci liggéey bi incha allah taala ñu ngi la fay woo. Tegum xeer bi nag dina am ci biir conférence bi incha allah, ndax beneen daara boo xam ne dañ ko bëgg a taxawal fi nga xam ne moo di diwaanu Sam, mu nekk ñaari daara. Daara ju nag incha allah dañ ko fas yéene liggéey noo xam ne dañ koy def ñaari xaaj. Daara ji nga xam ne ci lañ njëkk a jàngee, dañ koy bëgg a bàyyi ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, fas yéene leen bàyyi fi ñoom rek nga xam ne ñoo fiy jàngee incha allah. Beneen daara ji nag ñu fas yéene fay yóbbu ñi nga xam ne mooy góor ñu fay jàngee. Loolu lépp ngir yaatal diine, yaatal islam, ngir fas yéene daara am doole ci dëkk bi loolu, am doole ci réew mi loolu. Serigne Mouhamadou Moustapha Dieng nag mu doon koo xam ne ku ne xam na ko ci wàllum yaatal islam nag, loolu rek mooy yitteem, fas yéene taxawu daara bu baax, fas yéene def ay yu am solo yoo xam ne da koy jëmale ci daara. Kon daal ñu ngi sàkku teewaayu ñëpp, fas bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sàkku teewaayu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.